Xamante ni tontu na ko ci kaaw Adji Sarr, Ousmane Sonko, après ñu dikkaat ci Ngoné.
Ko xamul tamit ma xamal leen ko. Waaye dama dawoon pour raw, te raw naa ba ñëwaat ñibbisiwaat sama réew. Maa ngi toog di àndaat ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen xoolegum ba fa ñuy yegg fan la rek. Ndax man moom du ma Pastef, man Sénégal la. Ku ma xam xam ne aw ma carte Pastef, aw ma dara, waaye nag Sonko la ñuy nooyee, moom lañ doon nooyee, bëgg pour mu jël, ndax lim ñu wax moom lañ toogoon di seetaan, ndax lim ñu gëmloo. Léegi nag lim ñu gëmloo noonu, ñun ñu ngi toog, amuñ pour wax. Li ñu am rek mooy gunge ko, ñaanal ko Yàlla. Suñ demee nag ba ca biir, un an jàll na, ñu ngi xool deuxième année bi nan lay mel, bañ àgg ci. Suñ ci àggee rek, suñ waree wax rek danañ wax, incha Allah, waaw.
Ñu gis ne Ousmane Sonko moom nga tudd def na sortem bu mujj, wax ne dafa bëgg ñu tijjiwaat dossier yi nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak Adji Sarr, digganteem ak Mame Mbaye, ak dossier yi nga xam ne judiciaire la. Ñu bari jàpp ni dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko war nañ ko tijjiwaat jamono ji. Ban appréciation nga ci def?
Ah, loolu de ñoom ñaar la ci seen problème, parce que man moom la ma waroon a def ci Sénégal def naa ko. Doomu Sénégal laa boo xam ne dama waroon a taxawee sama taxawaayu baay su ko fi fekkoon, ma taxawaayu Cheikh Ibrahima Niass wax ci la ca des nag seen dossier wala loolu ñoom ñoomi neen la. Man li may wax, man duma politicien, man sëriñ la, doomu Cheikh Ibrahima Niass la. Su ma gisee ne Sénégal gii ma dëkk fii laay tiitaroo, su naree tàkk te ma mën koo fay, dama koy fay, ndax maa njaboote ñëpp. Loolu rek la. La ca des nag ñoom seen problème. Ñun sama problème mooy Sénégal nan la war a neexee ak nan la war a développer. Ci loolu lañ toog di xaar, di ci ñaan Yàlla pour mu mën koo def. Suñ toogee nag ba ci kanam nag danañ wax, incha Allah.
D'accord Ngoné, loolu MC Niass moo def sortie.
Waaw.
Donc xaw ma sax tooñaale boppam ne dafa dawoon dem Amérique biñ ko sonalee, mais après ñëwaat na. Donc dégg nga lu mu wax ci kaaw Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am?
Waa MC Niass moom yaakaar naa ne tey jii MC Niass, yaakaar naa ne audio ya mu defoon ci digganteem ak Adji Sarr, ñu publier woon ko partout dans le monde, yaakaar naa ba ci man mi ak sama moroom ak ñëpp dégg nañ ko. Audio yooyu nag nekk na ci loo xam ne diggante sëriñ la ak taalibe.
Ak taalibe, waaw.
Sëriñ boo xam ne dafa doon wax ak taalibeem di ko ñaax. Dem nag ba aji nga xam ne moo génnee lépp loo xam ne lu nekk ci biir.
Ñu ko doon waxtaane ñoom.
Lépp loo xam ne lañ doon waxtaane ñoom ñaar. Loolu nag yaakaar naa ne ci audio MC Niass yi, ku mu doyul nag leneen dootu la doyati. Wax na ba wax ci fiñ ko denc.
Dafa mel ni
wax fiñ ko denc, nettali na lépp ba wax ña fay ñëw ak ñëpp, ña koy coppati, ña koy lebal, ña may fàttee fa yow, ñiy coppati di daw, ñiy leb, ñiy indi 100 000 yi, ñiy indi 200 000 yi, ñi koy leb wala dara, lépp wax na ko ak ña koy maye, lépp wax na ko. Léegi nag bu dee moom dafa toogoon ci këru liggéeykaayam doon liggéey, nit fekk ko fa ñëw, lii yëpp xew, te yaakaar naa ne audio yi ñëpp dégg nañ ko, MC Niass ya ba mu ko waxee di ko laaj, wax na ko ay millions, wax na ko ay xaalis, wax na ko lim ko proposé, lim ko proposé yëpp pour deal bi. Kon lii lépp nga xam ne deal la. Xale bu juddoogul sax bu dégloo lii, nga xam ne lii tey nekkul loo xam ne luy dëgg. Ay deal la, ay loo xam ne tey dañ ko tegaloon digg sërëx Ousmane Sonko pour mën koo dominer ci politique, ndax bëgg koo rey ci politique. Parce que jamono jooju ku ne xam ne ne moo nekkoon opposant boo xam ne tubaarikàlla macha Allah. Bu génnee mu mel ne Samba Yaani ngaan dooley bëri. Bu nee wii, réew mi ne wii. Bu nee non, réew mi ne non. Bu nee tey damay génn, tubaarikàlla macha Allah. Xale yi ku ci nekk jonkan toog farankulaay di seetaan. C'est un phénomène de l'univers nag, Yàlla suñu borom moo ko defal.
Moom Ousmane.
Ousmane phénomène la, Yàlla moo ko defal. Kon nag bi loolu amee, ñu xam ne kii dominé na leen ci politique. Te pas conc moom yaakaar naa ne képp ku ko mës a dominé ci politique da lay jéem a pexel.
Fa joj boobu la waa rey.
Waaw, pas conc, pas bi teg conc ci dossier bi. Yi muy bàyyi ak yi mu dul bàyyi. Kon kooku ku ko mës a dominé ci politique, jëm na la xoolal li nga xam ne mooy pexe. Kon nag lii moo ko waral ci dossier bi. Ba ki nga xam ne mooy MC Niass, ci la génnee lépp wax ko. Mu leer nañ, waxtaan ak aji loo xam ne waxtaanu biir néeg la. Bi mu génnee mu wax ci aqulaay taalaam li nga xam ne moom la waxanteeg aji, mu publier ko ba sénégalais yépp jot ci. Xam ne kon aji lii ñu ko defal ak lii ñu koy wax yépp du dëgg.
D'accord, mu ne dossier bi Ousmane Sonko ak Adji Sarr la concerné. Mais moom nee na li moom nekkul li nga xamante ni moom mooy politicien, sëriñ la. Te dafa bëgg lool Ousmane Sonko, moo tax lu mu nekk rek mi ngi ci. Loolu tamit bi nga ko déggee mu wax ko tey barki démb boog xaw ma tey, ban jàngat nga ci am aussi?
Waaw, du politicien comme ni mu ko waxee, du politicien, nit la koo xam ne Baye Niass tubaarikàlla macha Allah. Mooy bàyyam Baye Niass sama waa ji tubaarikàlla macha Allah l'international. Moo yoroon kan bi nga xam ne boo deewee 500 ans boo ko fëggee sa bàmmeel mu wuy si la, kooku Baye Niass mooy baayam.
Kon yaakaar naa ne du waxantu wala tudd jëfantu. Ndax tey jii bu ñu nee discussion la boo xam ne diggante sëriñ ak taalibe. Mu nekk nit ki loo xam ne tey mu dem ba mu jaral ko mu génnee ko, publier waat audio boobu, nit ñi dégg ko, te sax mën naa ne sax ñu bëri dañ ko doon naqarlu, ndax warul wax ak taalibeem génnee ko, tasaare ko. Mais fii réew mi tolloon la, parce que dañoo soxla woon li nga xam ne mooy dëgg. Parce que nitu dëgg la te nitu Yàlla la, nitu diine la. Ndax ki Baye Ñas di sa baay rek, yaakaar naa ne kenn waxatu ko. Mais nag mu nekk sëriñ ci Adji Sarr, mu ñëw confier ko, wokk mbir mi ni mu demee, expliquer ko lépp ba ñu teg ko. Kon moo lay wan ne farforlowul, àndul ak Macky Sall, àndul ak Ousmane Sonko, àndulul kenn. Dafa wax ci akulaay taalaam, dafa wax ci diggante jullit ak moroomam, wax ci loo xam ne Adji Sarr di taalibeem, mu nekk ci yoon bu lëndëm, mu woo ko wax ak moom. Kon lii kase la. Te yaakaar naa ne audio yi leer na te wax ji leer na. Aji nag ci boppam la ñu yàgg a freiné, yàgg koo tere, waaye mu toog rek, tubaarkàlla, macha Allah. Bu ñuy nee géej gi yàpp la ba 14 plat 13 chrono, aji génn xët kanamam, def 3 kilo poudre, dëpp sëppoo périgam, di wax ay balam. Te gis nga lam daan génn di sotti, di écarté, def ay talon, di wax ay balam. Xam na ne loolu du continuer, parce que ba muy toogee ba xam ne ne nguur googu perte nañu. Lu tax mu daw? Yow boo nekkee ci dëgg, looy daw? Ana que ña nekk ci dëgg ba pare bëgg a daw, bëgg a toog di laaj, toog ci réew mi, nekk fële, daw ba ci nekk ca Maroc, dëkk boo xam ne ne macha Allah, ku ne xam ne ne Maroc yombul ngay dem di fa jëlee nit di ko indi Sénégal, di ko indi. Mais boo nekkee ci dëgg, looy daw? Dem toog fële ak ñeneen ak ñeneen ñiy toog naan am nañu dëgg. Dafa am lenn loo xam ne Yàlla suñu borom da ko dul nangu. Nee naa la dossier Adji Sarr bii, Adji Sarr par A ou par B day wax. Waaw, parce que dafa am leen loo xam ne mënu koo denc.
Moom Adji.
Bu def ko dugg mu xool day wax. Te maa la ko wax, te dossier bi duñ ko bàyyi, parce que dossier bii boo xoolee moo rey li nga xam ne ne mooy 83 morts, ci moom la jógee. Parce que tey li ma lay wax noonu, par yenn saa yi Yàlla suñu borom boole la ak dara, nga naan kay yàqal diw, fekk mu baaxal ko. Dafa te neexut a dégg de, waaye Adji Sarr moo woon réew mi Ousmane Sonko. Neexut a dégg, barki Seydina Mouhamed. Par yenn saa yi ñu boole la ak dara pour mu yàqal la, kooku wan la réew mi.
Defar la.
Ndax dañoo booleeg Adji Sarr ak Ousmane Sonko pour mu yàq ko, saltel ko, manquel ko, beddil ko ba askan bi yëpp suur ko. Muy lan? Mu tegal ko li nga xam ne mooy viol boobu. Ci biir viol boobu mu ko tegal, lalal ko ndigg sërëx, ca la Sénégalais yëpp àndandoo ànd ak Ousmane Sonko. Te boobu leeragu leen sax ndax am na wala amul. Waaye boo xoolee Ousmane Sonko nga xam ne na wàlli wàlli yàbbe la. Soo ko nee jàkk nga xam ne seet naa seet naa be la. Boo ko nee jàkk nga xam ne nitu Yàlla la. Tey bañ ko booleeg moom, mu déguisé ko pour mu ñëw taxaw tuumaal ko ci viol. Adji Sarr moomu créé woon viol ba, boole ko ak nit ña ma àndal. Eh, neexut a dégg, waaye Adji Sarr ñu wan Ousmane Sonko. Waaw.
Dëgg la de.
Dafa ñëwoon pour saltel ko, Yàlla sellal ko. Ci viol lañ ko waxoon. Viol boobu mu ko utoon pour saltel ko, Yàlla sellal ko, peut-être lañ ko tuddee Ousmane Sonko mu sell mi. Déggoo li ma la, Ousmane Sonko boo nekkee cœur noir doo ko bëgg. Ousmane Sonko boo nekkee sawkatulal doo ko bëgg. Ousmane Sonko boo nekkee baj de puuta doo ko bëgg. Yàlla suñu borom moo ko tànnal boppam parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Ndax lan? Pour mu ñëw sauver li nga xam ne mooy Sénégal, sauver réew mi. Bu drapeau bi bëgg a wadd, moo taxaw téego de. Barke Seydina Mouhamed. Waaye Adji Sarr mii nga xam ne dañ koo créé, ñëw teg ko pour mu tuumaal ay tuumaal Ousmane Sonko, fa la Sénégalais yëpp àndal, ndax Sénégalais yi bëgguñu kuy néewal nit doole. Ah, Adji Sarr ba mu taxawee bëgg a tuumaal Ousmane Sonko, ca la Sénégal yëpp ànd ak Sénégalais yi ànd ak Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Barke Seydina Mouhamed, moo ñu ko wat. Dañ koo préparé woon Adji Sarr pour mu ñëw yàq Ousmane Sonko, saltel ko. Far Adji Sarr ñëw wan réew mi Ousmane Sonko, nit ñi bëgg ko. Def ko fii ci biir xol yi. Li Yàlla suñu borom moo ko def. Pare saa yi nga taxaw ne da ngay yàq nit, lalal ko ndigg sërëx, te fekk yaa ngi koy defaral. Neexut a dégg na, waaye moo ñu ko wan de.
D'accord.
Adji Sarr moo ñu ko wan. Si ndigg sërëx yooyu ñu teg, moo ñu wan Ousmane Sonko ba réew mi yëpp bëgg ko.
D'accord. Bi Ousmane Sonko defee sortie bi, wax ci dossier ak Adji Sarr ak yooyu, am ñenn ci patriote yi génn ne maître amati na liggéey, maître El Hadji Diouf, parce que moom yàkkamtewul lu dul dossier Ousmane Sonko wala boog di nga.